Suuratu Saafaat, makkiyatun 182 aaya. Bismillahi arrahmani arrahim. Wassaafaati, giñ naa ci malaayka ya di way sàppe. Loolu mooy borom bi mi bind lu ko soob, dana giñ ci lu ko soob ci mbindeefam. Wa leyli wa shamsi wa saafaati, dégg nga. Aywa, amma jaam yi nga xam ne ñoom ñuy jaamu seen boroom lañu tere lañu leen ñu giñ ci lu dul Yàlla, min qawlihi alayhi salaatu wassalaam: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Wa saafaati, ñey rang saffan ak rang, mooy malaaka yooyu. Neenu tasuffu ajnihataha fil hawa, mooy rangale ay laafam ci jaww ji di xaaru ndigalu boroomam. Fa zaajiraati, ak ña di way xàjji, zajran ak jàjji. Ne malaayikatu mooy tasjiru saxaab, mooy dàq xiin yi di leen jëmale fu seen boroom soob. Fa taaliyaati, ñay way jàng alquran, zikran, ngir di ko waaro. Wala fa taaliyaat zikran, ñay way jàng zikru alquran, zikru ci turi alquran la bokk. Lu mu giñ? Inna ilahakum, war na ni seen ki ngeen war jaamu Yàlla, yéen waa Makka, la waaxidun, kenn la, mooy rabbu samaawaati wal ardi, boroom asamaan yi ak suuf, wa ma baynahuma, ak li ci seen diggante, wa rabbul mashaariqi, tey boroom penku yi, ay wal magharibi, fa huwa min baabil iktifaayi ala xaddi sarabila taqikumul xar ay wal bard. Inna zayyanna samaa addunya, nun noo rafetal asamaana bii gën a jege, noo ko rafetale bi zinatin, bi zinatinil kawaakibi, wala bil idaafati bi zinatil kawaakibi, ci taar bi nga xam ne moo di biddéewa bi moo ko rafetal. Ndax asamaan rafet na, waaye biddéewam yi bu guddee niir amul mu set wecc, dégg nga, couleuru zurqaam bi di feeñ, biddéew yi weex ci biir, loolu taaru asamaan la. Bi zinatil kawaakib ñoo ko ko rafetale. Bokk nañ ci ay asbaab yi ñu nettali arab ci njëlbeenu ba ñuy jànge qawaidul arabiya, di jàngale naxwu yu demee noonu. Nee ñu ndax Abu Laswad Duwali wala, dégg nga, keneen la ci ñoom, doom bu jigéenam dafa xool asamaan mu rafet genn guddi, mu daldi ni: yaa abati, ma ahsanu samaa'i? Mu ne ko: kawaakibuha. Qaalat: innama ata'ajjabu min xusniha. Qaalat: yaa bunayatu, laa taquli kadaliki, ba quuli maa ahsana samaa. Seetal, doom ja ni ko: maa ahsanu samaa'i. Ah, yàq na waxin wa, ndax dafa yéemu rafetaayam. Kon dafa waroon ni maa ahsana samaa. Mu ni ko: maa ahsanu samaa'i? Mu ni ko: nujuumuha. Dafa da koy laaj, dafa ko ni: waaw, lu gën a rafet ci asamaan? Mu ni ko: bidéewam yi. Mu ni ko: man kat dama yéemu ci rafet, innama ataajabu min xusniha. Mu ni ko: laa taquli kadaliki, quuli maa ahsana samaa. Yooyu ci sababu naxwu daal ci yi tax ñu fent ko, yooyu mooy nee ñu sabab yooyu moo ko def. Bi zinatil kawaakibi, ci taar bi nga xam ne mooy bidéewam yi, moo rafetaaru asamaan. Wa xifzan, beneen xikmaa ngi ci bidéew yu, ak pour di ko wattoo turuqu shayatin, min kulli shaytaanin, ci bépp asamaan yi, wattoo ko bidéew yooyu nga xam ne ci la rujoom yi jógee, min kulli shaytaanin, ci bépp seytaane, maaridin, bu di aji fetteerlu walis génn topp Yàlla. Dégg nga, te ñu daan dem ci asamaan yi, ni ko Alquran waxe, di déglu ndeyal malaayika yi, inna kunna naqudu minha maqaida lissam'i. Waaye saan yooyu tax na ñu ni fa man yastami il an yajid lahu shihaban rasada. Laa yasma'uuna wala laa yasma'uuna, njànginu Naafi la. Laa yasma'uuna, asluhu laa yatasamma'uuna. Tasammuu mooy sàkkoo déglu. Su ko defee laa yatasamma'uuna nag, taaga moom la ñu ibdaal siin li daxaame ko, ndax xaw nañu jegeñante ñoom ñëpp ci araf yi cate lañ le, sa ak ta, sa ta ñoo bokk seen, daanaka seen maxraja dafa taqaloo, sa ak ta.
Du dëgg. Laa yasmauuna, duñu déglu, wala laa yasmauuna ila al malai al ala, jëm ca mbooloo mu kawe ma teede, moo di malaayika yi ci asamaan. Dégg nga, ñu wattu asamaan ba dàq leen foofu. Wa yuqzafuuna, ñu di leen sànni, min kulli jaanibin, ci côté bu ne ci côté asamaan, fu ñu fa jege. Nee ñu lii wolof yi wax biddéew bu fàq ba léegi, nee ñu min baqaaya tilka rujum, ci desiti rujum yooyee nga xam ni gannaaw, dégg nga, baasu nabi la door a xew. Duxooran ci ak dart, masdaru daxarahu ay taradahu duxooran. Walahum, ñeel na leen ci alaxira, azabun waasibun, mbugal mu di aji sax, waasibun daaimun laazim. Illa man xatifa alxatfata, xanaa ku ca fëkkoon ab fëkk rek, sàcc déglu fëkk, te it fa atbaahu, dal koy dab ba jot ko, shihaabun, ab jum, mooy biddéew bu leer nañ, saaqibun, boo xam ne aji bënn la ko, yasqubuhu aw yaxruquhu aw yuxabbiluhu. Fastaftihim, laaj leen kon ñoom waa Màkka. Waaw, ahum, ndax ñoom, ashaddu xalqan, ñoo gën a dëgër ab bind ci mbindeef yëpp, am man xalaq na, wala li nu bind ci ay malaayika ak ay asamaan ak suuf ak li ci biir? Inna xalaqnaahum, nun noo leen bind ñoom, min tiinin, ci ban lanu bind seen cosaan aadam, laazibin, bu taq, laazimin yalsaqu bil yad, soo ko laaleeg sa loxo da nga raxasu. Ban bu moor boobu lañu bind seen maam.
Bal déet, ajibta, yaa ngi yéem nu ñu la mën a weddeeg sa barahin yu wóor yi. Wa yasxaruuna, te kon anta fi waadin wa hum fi waad. Yow yaa nga fee, waaye yow loolu nga fi nga nekk, ndax ñoom yaa ngi yéem mos ni nga demee, ni nga mel ak li nga indi ni mu wóore, nan la ñu la mën a wedde? Wa yasxaruuna, te ñoom ña nga lay mokkee woote, xalaatuñu yooyu. Wa hum yasxaruun, fa jumlatu taajubiya, maanaam xaaliya, xajibta xaala kawnihim yasxaruun. Wa ida zukiru, suñu leen waaree ci alquran, laa yadkuruuna, duñ ca waaru. Wa ida ra'aw ayatan, buñ gisee preuve boo xam ne bu mëtoon a delloo gannaaw la, kan shiqaaqil qamar, dégg nga, yastasxiruuna, ñu di ko mokkee, di ko fontoo. Wa qaalu, ñu ni in haada, lii doonul illa sixrun mubiin, lu dul njabar gu bir la rek. Ni ñu wax te suratul qamar nettali ko, iqtarabati saatu wanshaqa alqamar, waaye wa in yaraw aaya bu mu doon yuridu, laa yactabiruuna, dañuy du mooy, wa yaqulu sixrun mustamir. Waaw, suñu demee ba mënatuñu koo miim, ni ñu defoon ci inshiqaaqul qamar, yónni ci jawaanib bi afaqi bilaad di laaj ndax gis ngeen lu mel ne li nu gis, ñépp ñi ni gis nañu ko, ñu ni kon sixrun mustamirun, maanaam njabar gu matale fépp la, waaye teewul njabar la. Wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sixrun mustamir. A ida mitna, ndax sunu deexee, wa kunna, ba nu nekk turaaban, nu mujj doon suuf, wa idaaman ak yax, a inna la mabuusuuna, nun des nañu dekkalaat? Loolu ku ko mën? Ku dee ba nekk yax nañu koy dekkal? Fàtte nañu bind bu jëkk. Aw aabauna al awwaluuna, wala sunu bàyyi jëkk ya, kan moo leen di mën a dekkalaat ñu dindi deeti dox di? Qul, waxal ni naam, des na leen dekkal de. Wa antum, te mbir mu yéen, daaxiroona, way torox ngeen, du ngeen ci mën dara. Tubaasuuna wa antum saaxiruun. Fa innama hiya, dekkal googu kat du doon dara lu dul zajratun waaxidatun, benn xaajub malaaka. Fa ida hum, noona ñoom, yanduruuna, ñu ngi dekki di xooleeg seeni bët, di xaaru li ñuy def ci ñoom. Wa qaalu, ñuy wax ñoom yéefari ca yawmal qiyaama, ñu ni yaa waylanaa, wuy ngalla nun, maanaa waylul halaak. Hada yawmu diin, kii mooy bés bi ñuy réglé di fay jëf. Hada yawmul fasli, lii mooy bésu àtte ba, alladi, bi nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen, tukazzibuuna, ngeen di weddi, bi ci moom, yéen yéefar, nangu noonu jëf ngeen ko. Su ko defee ñuy wax malaayika yi di uxshuru, fang leen dajale, alladina zalamu, ñi nga xam ne ñoo tooñ seen bopp ci kéefar, wa azwaajahum, ñoog ay seeni azwaaj, maanaam qurana, ñi ñuy lënkool ci ay seytaane. Zawju mooy yëpp yaar yuy lënkoo. Nee nga na ngeen leen fang dajale, Wa ma kaanu yaabudoona, boole ak la ñu daan jaamu ci min doonillahi, lu dul Yàlla, te muy xërëm yi, na ngeen leen boole ñoom ñépp yóbbu safara. Qaala taala fi surati al anbiya: innakum wa ma taabudoona min doonillah xasabu jahannama antum laha waaridun. Fahduhum, ngeen daldi tegtal leen, jaarale leen yoon wa, màng leen, jiital leen ila siraatil jahim, ba ci yoonu safara. Dégg nga, waqifuhum, ngeen taxawal leen. Dégg nga, bu ñu demee ci yoonu safara, taxawal leen fa, innahum, ndax ñoom, mas'uluuna, ñuy laaj la lu ñu leen di laaj pour bëgg leen a yedd. Waaye yéen, maa lakum laa tanaasaruuna, lan moo tax du ngeen dimbalante? Laa yansuru baadukum baadan. Kon loolu yeraange ju ànd ak di leen mokke la. Lu tax dimbalante wu leen waaye, dégg nga, ci àddina? Ñu ni leen, bal déet, hum ñoom, al yawma tey, mustaslimuuna, ñu wommatu lañu, amatuñu bañ, ñu torox lañu, ñu teddadi lañu. Wa aqbala, jublu, baaduhum, ñenn ci ñoom, ala baadin, ci ña ca des, yatasaaluuna, ñuy laajante, maanaam ñuy yeddante, kama qaala fi lqalam, yatalaawamuuna, te ñuy xuloo di yeddante. Qaalu, ñu ni, maanaam ñi nga xam ne ñoo daan topp kilifa ya, ñuy wax ak kilifa ya ni leen: innakum, wóor na ni yéen day, kuntum taatuuna anil yamin. Dégg nga, yéen yéenu daan dikke ci côté géej rek. Bu ngeen nu giñee leen ni nangama am rek, mu defee wax ngeen dëgg. Kon nun ci booru ngir ngeen naan ngeen nu daan mën a jaare rek. Su ngeen nu ni woon de rek, waaye kaay leen nu jaamu lu dul Yàlla, dañuy bañ. Waaye ba ngeen giñee ni lii bu nu ko jaamu mu def li, def li, jëriñ nu lii, foofu ngeen nu mën a jekkoo, foofu ngeen nu jaare woon. Taatoona naa anil yamin, yéen a ngeen mën a anamu ngiñ ji daal ngeen nu jekkoo, foofu ngeen nu jaare. Dégg nga, bal déet, lam takunu, nekku leen woon. Dégg nga, nekku leen woon mu'miniina, doon ñu gëm. Dégg nga, ndax sànq diwa ma sànq mu ngi mën a doon dëgg ci ka nekkoon ci njub. Amma ka mësul a gëm, kooku warul naan kenn ma sànq. Ki ñuy sànq mooy ku ñu jële ci njub yóbbu ko ci ndëngte. Ki mësta nekk ci ndëngte, bu mu ni kenn ko sànq. Ki mësta nekk ci njub mukk, bu mu ni kenn ko sànq. Wa ma kaana lana alaykum min sultaanin, ñu ni leen, ñun amul woon benn doole bu nu leen forcé pour andi leen ci li nu nekkat. Bal kuntum qawman taaxin, déedéet, yéen it da ngeen nekk nit ñu bew, ñu sànku rek, waaye doonul ni nun dañoo amoon doole ju ñu leen forcé. Fa xaqa, moo tax war na, alaynaa, ci ñun ñépp, qawlu rabbina, sunu waxu boroom bu mu waxoon ni la am la anna jahannama min al jinnati wa naasi ajmain, danaa feesal safara ci nit ak jinne mboole seen. Loolu jooju wax a sax rek. Inna la zaiqul azabi al alim. Inna la zaiquuna, nee na ñun fokk ñuy mos mbugal moomu la, naudu billah. Fa axwaynaakum, looloo taxoon nu bewloo leen ndax nun ngeen roy. Inna kunna xaawina, ndax nu dañoo nekkoon ñu bew, ñu wàcc yoon. Yàlla ne fa innahum, kon ñoom gaañu ña toppi woon ak ñi ñu doon topp, te coow laa ngi ni combay noonu, ñoom day yawma idin, bisu yawmal qiyaam boobu, mustarikoona, ñu bokkaale lañu, fil azaabi, ca mbugal ma. Ñoo ko bokk ak lu ñu mën a wax. Wax na ci kanam ni inna dalika la xaqun taxaasumu ahli naar ci sóoratu Saad wal Quran. Loolu mooy xuloonteeg waa safara ma ngoog. Yàlla nettali na leen ko léegi. Yàlla na leen Yàlla may tawfiqu, ku ne góorgóorlu ba mucc ci loolu. Yàlla na la Yàlla, Yàlla na Yàlla may tawfiqam. Inna kadalika, nun naka noonu la ñuy def ci ñooñu, noonu nu def ci ñooñu, naka noonu nafalu la ñuy def bil mujrimina, ci ñépp ñi nga xam ne dañoo nekk ci jurmul kufr, boole ka toppeeg ñi ñu toppoon yépp genn pay. Innahum, wër na ni ñoom, kaanu, dañu nekkoon, ida qiila lahum, buñ leen maseeni laa ilaha illa Allah, ameesul ku ngeen war a jaamu, kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, woo leen ci tawxid. Yes, dañu daan ne bu ñu leen ko waxee, yastakbiruuna, ñu rëylu, Jombale seen bopp di bët wacc li ñu fekkoon seen maam yi, di dikk ci li Muhammad di woote, te moo di la ilaha illallah. Daanañu rëylu loolu. Lu ñu daan wax, ñu naan, wa yaquluuna, dañ daan wax naan, bu ñu leen woo ci tawxid, a inna la taariku alihatina li shaa'irin majnun. Est-ce que bëgg ngeen ni danañu bàyyi sunu aliha yi, sunu xërëm yi, sunu maam yi daan jaamu, li shaa'irin majnun, ngir topp shaa'ir boo xam ne, woykat boo xam ne dafa dof? Ñoom léeg-léeg ñu dégg raw a bi nekk ci Alquran, ñu ni innahu la shi'run wa anna al aati bihi shaa'ir. Léeg-léeg ñu dégg ci dal gi muy dal ci seen xërëm yi nga xam ne defe woon nañu ni kenn ñemewu koo jege, mu dig ci naan leen innakum wa ma taabuduuna min dunillahi xasabu jahannam, ñu daal di ni kii dafa dof, lii dof rek ko ñemee wax. Aywa, kon léeg-léeg seen tadaarubul aqwaal, léeg-léeg ñu ni kii waykat la bu ñu déggee raw agu rafet gi ci Alquran, léeg-léeg ñu ni majnoona bu ñu déggee ñemee fenq njaaxum gi mu ñeme, dégg nga, léeg-léeg ñu ni sixrun ak ñeengo la bu ñu gisee muxayabaat yi muy feeñal, nangam dana am, ñu daldi ca teg seen bët, ñu ni ab njabarkat la, day ñeengo di jige. Kon ñoom aqwaalun mutadaariba, ay wax yu wutey la ñu wax. Léeg-léeg ñu ni shi'ru la, léeg-léeg ñu ni junoon la, léeg-léeg ñu ni sixr la, hakada. Léeg-léeg ñu ni kadib la, asatirul awwalin. Su fekkee la mu wax lépp gisuñu ca dara lu ñu mën a xam ne kii mëneesatu ko weddi, ñu ni day fen. Ñoom nag yooyu la ñu nekke woon ñoom. Ñu naan nag, duñ defu ngeen ni danañu nangoo topp shaa'ir boo xam ne dafa dof. Yàlla ni, bal de jaa bil xaqi, Muhammad andi na dëgg gi, wa saddaqa, dëggal na almursalina, ñi ñu yónni woon la ko jëkk, diine ju mel na ji ñu andi woon te mooy woote wéetal Yàlla jooju la woote. Kon diineem dëggal na diine yonent ya ko jiitu woon. Innakum, wóor na ni yéen, la zaiqul azabil alim, ñii nara mos mbugal mu tar ngeen fii ci alaxira. Wa ma tujzawna, te deefu leen fay mukk, illa ma kuntum taamaluun, lu dul payug la ngeen doon def dong. Illa ibadallahi almuxlasin, waaye nag jaami Yàlla yu ñu sellal yooyu ba ñu gëmoon ngëm gu sell ga, istisna munqati la, kon bi maana lakin illa ibadallahi almuxlasina, moo tax nu ni waaye nag jaami Yàlla ya ñu sellal seen ngëm ñoom, ulaika ñooñu lahum ñeel na leen ca àjjana, risqun aw wërsëg maalumun wu di wu ñu xam, mu di leen dikkal bukratan wa asiyan, kama qaala fi surati Maryam, wa lahum risquhum fiha bukratan wa ashiya. Seen wërsëg da leen di dikkal subaak ngoon waxtu. Mu di ca lan wërsëg fawaakihu, ay poyteef da leen di dikkal. Bu ñu waroon a tàmm, man daal tey nangam laa bëggoon a am, wala mu daal di agsi rek subaak ngoon, fu ñu lu ñu soxla mooy agsi. Wahum, te ñoom, mukramuuna, ñu ñu teral lañu ca àjjana. Fi jannati naim, ñu nekk ci àjjanay xéewal ja, ala sururin mutaqabilin, ñu ngi nekk ci kaw ay lal di jàkkaarloo. Ndax bi maanaa kenn du ci gis loo doq morom ma. Boo xoolee ñëpp xar kanam ak xar kanam mooy jàkkaarloo. Loolu moo gën a tedd ci majalis yi. Yutaafu alayhim, ñu di leen sarwi, di leen wërale. Dégg nga, ñoom ñëpp ñu di leen sarwi, di leen wërale bi kaasin, ci kaas, mooy, dégg nga, ndab lu ñu def ndox rek ñu jox la. Kaas nag, bala nga koo wax, kopp bi na fekk li ngay naan nekk ci ba mu nekk. Wa illa fa huwa qadaxun. Na nga xam ni kaas ci kaw bi mu remplir naan gi la tudd kaas de ci waxu arab. Amma ba ngay jëndi kaas ca bitig ba ñu jaay la xott, loolu majaas waxinu arab la. Déedéet, xadax nga mën a jënd. Kaas su defee naan gi ba mu fees, kaas a ngoog. Mu ngi mel ni zanub, siwo bi dalwu la tudd. Soo koy jënd dalwu rek nga jënd. Waaye boo ko rootee ndox ba mu fees, loolu mooy zanub. Dégg nga, zanuban misla zanubi ashaabihi. Kaas min mainin, Boo xam ne ci main, maanaam min xamrin yajri ala wajhi al ard. Nee na xamr sàngara la bi nga xam ni day wal ci kaw suuf si, ka anhaari, mel ni ki dexi ndox yi, noona la fay mel. Baydaa, mu weex tàll la, ashaddu bayaadan min al laban, moo gën a weex soow. Lazzatin, lu neex la, ay lazizatin li shaaribina, ca ña koy naan, lu neex la, wuuteeg sàngara àddina. Du neexoon ki koy naan du biiw, jóge fa dof, kon neexul, seytaane moo ca xiir nit. Waaye lu neex kenn du ko naan mel na kuy jooy, wuute naag sàngara àjjana, du mànde te day neex, moo dàq lu neex looy gis. Laa fi, kon tur wi dong la ñu bokk. Laa fiha xawlun, ci sàngara si àjjana la ak yàq xel dul am. Ama beneen bu dul moom, day yàq xel wu ki ko naan, ni ki gi gis ci àddina. Looloo tax mu ni laa fiha xawlun, te nekkut waxul ni laa xawlun fiha. Laa fiha xawlun mooy ci sàngara si àjjana dong la ak mandee dul nekk. Aha, kon sàngara àddina fokk mandee nga ca, waaw. Wala hum anha yunzafuun, wala dégg nga, ñoom itam duñu ñoo xam ni dañu cay jóge di tërëf, di mandi bay tërëf daal. Lu ñu naan naan duñu mandi comme ni ñuy mandee ci àddina. Wa indahum, ña nga amit qaasiraatu tarfi, jigéen ñu di ñàkk seeneen, seen gis-gis yépp ña ngi xool ak seen bëgg-bëgg, ña ngi ko yemale ci seeni jëkkër. Moo tax ñu di leen wax way gàtti gis, qaasiraatu tarf, qasurat absaaruhunna ala azwaajihin, xaabisaatun lil ayuni ala azwaaj. Amuñu seeneenu xool am soxla ci geneen góor ci jigéeni àjjana. Foofu danañu fu wuuteeg jigéeni àddina lu bare. Iinun, ñu rëy ay bët lañu. Dixaamul ayun, bokk na ci taaru bët rëy ga. Su ko defee nag, benn sifa baa ngoog, am na bu ñu koy booleel, xuurun iinun. Xuur minal xawar mooy weexaayu bët torop torop, la ca weex, la ca ñuulit ñuul kukk kukk, loolu mooy xawar, loolu mooy rafetaayu bët. Ayan nag mooy rëyu bët, wa minhu al aynaau, jigéen ju rëy bët, jamuha iinun, jigéen ñu rëy ay bët. Dégg nga, weexaay ba lool ak ñuulaayu ñuulaay ba lool it, loolu mooy xawar. Wa minhu xawra, jigéen ju mele noonu, jamu ja xuur, jigéen ñu ko mele. Loolu tax bu ñu nee xuurun iin, ñaari sifa nga leen boole. Da nga ni ñu rafet ñuy bët te rëy de ko. Ka annahunna, mel ni ñoom ñooñu jigéenu àjjana yooyu, baydun, dafa mel ni ay nen lañu, maknuunun, yu ñu denc fu làqu, benn salte du ko jot, loolu la ñuy niru. Fa aqbala, bu boobaa nag daal di jublu, baaduhum, ñenn ci ñoom waa àjjana, dégg nga, ala baadin, jànloog seen yenn moroom, yatasaaloona, ñuy laajante lu ñuy wax. Qaala qaa'ilu minhum, kenn ci ñoom daal ni: waaw gaa ñi, inni kaana lii qariinun, man de amoon naa sama benn waay ba nu ne ci àddina koo xam da daan weddi dekki. Lu mu daan wax? Yaqulu, daf daan wax ni: waa a innaka, yow diw, ndax est-ce que yow lamina musaddiqina, bokk nga ci ñiy dëggal, ñu ñàkk xel ñooñu, ñiy dëggal ni, a ida, da nga dëggal li ma dégg lan? A ida mitnaa, yow diw, defe nga bu nu deexee, wa kunna turaban wa izaman, ba nu nekk suuf, sooy nekk suuf ak yax, a inna la madinun, bu boobaa est-ce que nun moos ñu ñuy fayaat lañ, dinu fay li nu doon def fii te xas na noo dee ba sooy? Loolu defe nga jaadu na? Nee nag waaja ko daan wax. Qaala, su ko defee kooka daal di wax, ka ko doon wax, bu waxee loolu munu gaañi: hal antum muttali, waaye ndax da ngeen dikk nu àndandoo séenu ko ba xam fu mu ne? Waa ji daan wax loolu. Ñu ne ko ah, déedéet. Fa talaa, moom mu daal di séentoo moom. Fa ra'aahu, waa ji daal séen waayam dégg mu doon waxantee loolu ci àddina. Mu séen ko fi sawaa'il jahim, ca digg safara. Qaala, mu daal di ko ni pour di ko ndokk, naan ko waay, tallaahi, waat naa ci Yàlla ni, In kitta la turdiini, xawoon nga maa alak su ma la toppoon ci àddina. Wa te kat walaw laa nicmatu rabbi, bu dul woon xéewalu sama boroom moo ma xéewale saxal ma ci ngëm, kon la kuntu nekk koon naa minal muxdarin, di bokk ci ñi ñu teewal fi safara comme yow. Yàllaa ma ca génne. Waaye yow, afa ma nahnu bi mayitin, bu daal di wax ak moroom yi ci àjjana, moo gaañi, est-ce que nun ñi moos doonatunu ñuy dee illa mawtatana al ula, lu dul sunu dee gu jëkk gi xasa passé, moom rek la muy dee. Moom ñu ngi ci xéewal goo xam ni yéem na leen, muy laaj waaw fii mu ne moo naa dee ñàkk passé na rek, lu nu dee ci genn dee gu dul gu jëkk, dund gu dul jeex la. Wa ma nahnu bi muaddabin, te nun doonuñu ñu ñuy bugal, xanaa dee xanaa kay. Inna haada, ni ki lii nu nettalil waa ajana, la huwa al fawzu al azim, moom rek mooy ngañaay lu foor. Te it li misli haada, pour lu mel noonu dong, waaye fal yaamal, na jëf, al aamiloona, ñu bëgg a jëf lu am njëriñ, nañu def li misli haada pour dabu lu mel nii. Loolu moo ko jar de. Kuy def, defal pour lii, lii rekk ko jar. Yal nañu ci Yàlla may taw. Azalika xayrun nuzula, ndax loolu nu leen wax ci joxlante kàddu waa àjjana googu, ndax xaal boobu xayrun moo gën nuzulan ci lu ñuy xaroo gan, am shajaratu zaqum, wala la safaanoog moom, te mooy garabu zaqum, garab gu bon di sax ca safara. Shajaratu zaqum lan la? Innaha shajaratun, moom wóor na ni garab la goo xam ni, inna nun jaalnaaha, noo def shajaratu zaqum fitnatan lizalimin, muy nattu kaafir yi, nattu la ci ñoom waa Màkka, ndax dañu koy dégg ñu ne loolu mun la am, xanaa Muhammad liñ doon naan du nit noonu la, defe nga ni mu naan garab gu sax ci biir safara, safara day lakk garab, moom mu naan garab gu sax ci safara. Loolu seen fitna dikk, xamuñu ni kàttanu Yàlla mën na lu dul loolu. Ki nga xam ni mu ngi fab safara denc ko ci biir garab gu tooy xipp di nàcc ci àddina fii, ngeen janoog moom te munu leen ko weddi. Bu leen nee mën na saxalit ci biir safara ci àllaaxira garab, na ngeen ko weddee. Te lii de teg ñëpp ci teg bët. Marx ak afaar, boo daggee car bi ndox mi danaan sepp sepp comme caru salaan boo dog, nga daal di dagg beneen car antaaje ko, forote ko ca, mu daal di jëppe tàkk fi saa si. Garab gu tooy xib, safara nekk ak biir ndox ma te mun bu la neexee dal koy def léegi janoog moom. Loolu ku ko gis fii ci àddina, bu ñu la nee garab sax na ca digg safara gu naat, warloo ko miim de. Shajaratu zaqum. Inna jaalnaaha fitnatan li zalimina, ba garab googu noo ko def fitna yéefar, ndax da koy weddi yokku kéefar. Innaha shajaratun, moom kat wóor na ni garab la goo xam ni taxruju fi aslil jahim, ma ngi génn saxe ci cosaanu safara, fi qaari naar, fa xóot-xóot ba foofa la saxe, te safara wa mënu koo lakk. Taluha, ay tóor-tóoram li muy niru, ka annaha, dafa ne mel ni moom ruusu shayatin, ay boppi jaan la. Seytaan, jaan dana wax seytaane, xeetu jaan, jaan ju ñaaw ju di ko seet, mel ni ay boppi jaan la. Naka noonu ci làkku arab am na garab gu ñuy wax astan, meññat ma la ñu tuddee ruusu shayatin, kooko am na ci garab. Min qawli naabiga, fi astanin suudin asaafiluhu mashyal imaai lgawaadi taxmilu lxuzama. Astan ay garab la boo xam ne meññatam dañu ko wax ruusu shayatin. Waaw, di ko niraleeg ay boppi seytaane, ndax gaynde, xawma arab, lu ñaaw fi moom ba ëpp rek mu nirale koog seytaane, lu rafet fi moom ba ëpp rek mu nirale koog malaaka. Te gisul seytaane, gisul malaaka. Noonu la ñu daan def la jëkk ba ñu amat xamat luy lislaam. Moo tax jigéenu sawaaxibaatu Yusufa bañ gisee taaru Yusufa ba ñu ni ma haada basharan in haada illa malakun karim, kii malaaka mu tedd la, kii du nit. Ñoom gisuñu malaaka, waaye da jàpp nañu ni lu rafet rek lay doon. Li anna dalika markusun fi tibaa. Fa innahum la aakiluuna minha, te ñoom nag garabu zaqum gu bon googu, lekkam ci bugal safara la bokk, waaye la aakiluuna minha, fokk ñu cay lekk la ñu sañuñu ko bañ. Fa maali'uuna minha al butuun, te ñu cay feesal seeni biir lañu, duñu lekk tuuti bàyyi. Fa shaaribuuna alayhi Fa maari'uuna minha albutun. Summa inna lahum, gannaaw ga ñeel na leen, la shawban, ak jaxase ca ndox, min xamim, la shawban min xamimin, ak ci ndox mu ñu baxal ba mu bax, moom la ñuy naan jaxase ak zajaratu saqum. La hawla wala quwwata illa billah. Summa inna marji'ahum, gannaaw ga seen dellu ci jóge ci loolu, la ilal jahim, mi ngi jëmati safara rek.
Ñoom nag wóor na ni alfaw abaahum, dañoo fekkoon seeni baay daalliina, ñu doon ñu sànku walis yoonu tawxiid, ñu roy leen, fahum ba ñoom yuhrauna, dañuy gaaw ala asaarihim, ci topp seen tànki wayjur yooyu, maanaam ci ñoom lañu roye jaamu lu dul Yàlla. Kon loolu doyul dalil. Lu bon li muy def dara defewu ko lu dul dafa fekkoon noonu la fekkoon ay maamam di ko def. Loolu dadul doy dalil. Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Loolu dadul doy jàppukaay ci wàllu diine. Wala qad dalla, wallaay réeroon na, sànku woon na, qablahum, la leen jëkk, aksarul awwalina, li gën a bari ci ñu jëkk ña, sànku woon nañu seen cànkute googu di jaamu lu dul Yàlla. Wala qad arsalna fihim, te it wër na ni yónni woon nañu ci ñu jëkk ña, al mundirina, ay yonent yu leen di ragal loo jaamu lu dul Yàlla, taxut ñu nangu. Fanzur, kon seetal, kayfa kaana, nan la nekkoon, aqibatu munzarina, mujj ña ñu doon ragalloo jaamu lu dul Yàlla te nanguwuñ ko. Na nga seet nañu mujje woon, boo ko gisee ba xam ko. Kon yow mi nekk ci loola léegi séenul lu mel noona. Kon seetal loola rek. Illaa ibadallahi almuxlasin, waaye nag jaamu Yàlla yu ñu sellal ya, boroom ngëm yu sell ya, ñoom day mbugal du leen laal, ndax jaamu ñu lu dul Yàlla. Kon xarfu listisna bi munqati la, bi maanaa laakin, waaye jaamu Yàlla yu sell ya day ñoom loolu sore na leen. Wala qad naadaana nuuxun, wallaay Nuux ñaanoon nanu woonu ni rabbi inni maglubun fantasir. Ëpp nañu ma doole yéefar yi, kon na nga dimbali, dimbalil sa diine yow. Fantasir, dimbandikul, maanaa dimbalil sa diine. Fala ni'ma, baax na, almujibuuna, ñuy wuyu, te mooy nun. Nuux woonam, waaye kii wuyu baax na. Fala ni'ma almujibuuna, Yàlla rek moo gaaw ci wuyu jaam. Yàlla wuyu ko, xalak noonam yooyu ci tuufaan bi ñu xam. Wa najjaynaahu, nu musal ko, wa ahlahu, ak aw ñoñam ña ko gëm, minal karbi, ca njàqare la, al azimi, lu foor la, te mooy lab googu ci ndox moomu. Wa ja'alnaa, nu def, zurriyatahu, ay sëtam ñëw jóge ci moom, humul baaqina, ñooñu ñooy ña des ci kaw suuf ba léegi. Ñetti doomam ya, Xaam, Saam ak Xaam ak Yaafis. Saam moo jur arab yeeg Faris ak Room yu weex ñooñu ak nation yu mag yooyu. Xaam moo jur kuy nit ku ñuul ci kaw suuf. Yaafis moomu mooy bàyyu Turk ak Xasar, ñi ni Saqaaliba ak Yaajuuj ak Maajuuj. Ñooy yan xeet nag Yaajuuj ak Maajuuj? Dégg nga, ñooñu ñooy doomi Yaafis. Yaajuuj ak Maajuuj nag am na ñu naan moo di Turk, moo di Tataar ak Maxuud. Tataar ak Maxuud ñu ñu xam lañu, ndax ñoom ci jamono yu mujj lañu. Yaajuuj ak Maajuuj nag yàgg nañu yàgg, seen ñooy ñan ñu ci addit ci àddina léegi loolu, wala raaf nañu ba amatuñu ay desit wala yooyu xam. Am nañu ñu Turk, Tataar ak Maxuud ñu doon Yaajuuj ak Maajuuj, ndax
Sifa bi Alquran waxal Yaajuuj ak Maajuuj moo doon seen sifa. Mufsiduuna fil ard, fu ñu dem dañu koy yàq, reya reya rey, yàq yàq yàq. Wa taraknaa, nu bàyyi, alayhi, ci Nuux, tagg wu rafet, fil axirina, ci mujj ñi, lambiyaaw yi ak xeet yi ba yowmal qiyaam, ña ngay tagg Nuux di ko boole ci yonent Yàlla yi. Dégg nga, salaamun, mucc ku jóge fi Yàlla ci nun, ala Nuuxin, nekk na ci Nuux, fil alamin, ci mbindeef yi yépp. Inna nun kadalika, naka nu faye yonent yooyu, najzi, lanuy faye, almuxsinina, ñépp ñuy def jëf yu baax yi Yàlla santaane. Innahu, moom de Nuux, min ibadina, ma ngi bokk ci sunu jaam yi, almuminina, ñu gëm ña Yàlla. Sifas iman moom kenn paasewul ñu di la ko tagge, ndax dafa rëy. Loo rëy rëy ab yonent nga mbaa malaaka, du tax ñu di la wax mumin billahi nga, nga xam ni iman billahi. Kon nit fi kaw suuf si suñu ko ko dee waxal, war na xam ni mu ngi ci affaire bu am solo. Gannaaw malaaka benn paasewul ñu naan ñu di ko tagge iman billahi. Alladina yaxmiluuna al arsha wa man xawlahu yusabbixuuna bihamdi rabbihim, mu teg ca ni wa yuminuuna bi, te dañ koy gëm. Ñu tànn ci malaaka yi ñuy xamalatul arsh, ñu ngi leen di taggee ni dañoo gëm Yàlla. Jullit di dox fi kaw suuf, ñu tudde ko muumin billahi, kooku bu mu defee ne ñàkk na daraati. Bu fekkee ni xamul lu ngëm googu doy na ko ngëneel, kon moom xamul li mu am. Summa axraqnaa, gannaaw ga nu labal, al axarina, ñu ñeneen ñi ca des, te mooy yéefari ni ki kuffaar ya, kuffaaru qawmi. Wa inna min shiatihi, ni ki bokk na ci shiat Nuux, ñi ko toppoon ci cosaanu diine, bokk na ca la Ibrahim. Maanaam Ibrahima tàng bi mu dikkee, lu mu sore sorenteeg Nuux tàng bi mu dikkee, diine tawxid ja Nuux andi woon, Ibrahima moom la andi, ndax ambiyaaw yépp diine tawxid lañu fi mos di andi. Ñooñu kat sorente nañu, ndax ñee diggante Nuux ak Ibrahim 2640 ñu ne jaar na fa. Kon sorente na, addina sore na, Yàlla moo xam yàgg na Nuux ba Ibrahim. Te Ibrahima day digganteem ak yonent bi sunu yonent su matul 3000 at, xëy na dana ko jege, ndax diggante Muusa ak Isa rek, dégg nga, 2000 li ko manqué bariwul, ndax 1800 yu topp la ci at lañu wax. Te boo ca boolee nag fa Ibrahima waxtoom ba ci waxtu Muusa mi nga xam ne ci biir qabila bani Israila ci sët yi la juddoo, loolaat xamuñu mat na 1000 atam, ëpp na ko sax, Yàlla xam. Kon diggante Ibrahima ak Muhammad 3000 atam fil muxtamal mën na sax ëpp, mën na ëpp 3000 at sax. Kon ba mu ne wa inna min shi'atihi la Ibrahim, bu ñu defee ni dañoo jege yoo jamono mbaa ñu bokk jamono, déedéet, ña ko topp ci diine tawxid, waaye dafa fekk yonent yi siiw ñu dégg seen tur ba ñu wóor ñu ci gannaaw Nuux. Ibrahima moomu jëkk a wóor ci gannaaw Nuux, ndax Idris wóor nañu, waaye moom moo jëkk Nuux, moom maamu Nuux la. Ndax Nuux ñaari baay dox na diggam ak maamam ji nga xam ne moo di Idris. Idris yàgg na. Ñu Nuux nee mooy Ibnu Lamk Ibnu Metu Shalax Ibnu Idris. Lay
Ndax Idris wër nanu, waaye moom moo jëkk Nuux, moom maamu Nuux la. Ndax Nuux ñaari baay dox na diggam ak maamam ji nga xam ne moo di Idris.
Idris yàgg na. Ñu ne Noox, nee ñu mooy Ibnu Lamk, Ibnu Matushalaq, Ibnu Idris. Jaa rabbahu, ba muy dikkalal boroomam moom Ibrahim, bi qalbin salimin, ak xol bu mucc ci sikki sàkkaat, mucc ci lu ne, kéefar mucc. Id qaala li abihi wa qawmihi, ba muy wax baayam ak ay mbokkam di yedd naan leen: waaw yéen, maada taabudoona, lan ngeen di jaamu? A ifkan, ndax aw fen, alihatan, mu badal ci, ndax ay ilaah, ay xiram, doona Allahi, wacci Yàlla. Aturidoona, ndax da ngeen di namm ngeen jaamu ifkan, ay fen. Mooy lan? Alihatan, ay ilaah, ay xiram. Ilahul maabud walaw bil baatil ci luxa. Ku ñuy jaamu ilaah la tudd, waaye nag bu fekkee xaqiqa ba te ba dafa yelloo jaamu ga, kooku amul benn lu dul Yàlla. Loolu mooy pirim laa ilaha illa Allah, maanaa ku ñuy jaamu te fekk anamu dëgg la, kooku amul ku dul Yàlla. Ku ñuy jaamu te mu yelloo ko amul ku dul Yàlla. Amma ku ñuy jaamu mutlaqan du jeex, jamono bu ne ma ngay am ku ñuy jaamu ku bokkut ak Yàlla. Mu ne ko: a ifkan alihatan duna Allahi turidoon, est-ce que da ngeen a nam ma jaamu ku dul Yàlla? Te loolu ifk la. Ah, fama zannukum, lan ngeen defe, bi rabbil alamina, ci boroom mbindeef yi, su ngeen jaamoo keneen ku dul moom, lan ngeen defe? Da ngeen defe da leen di bàyyi noonu rek, dagana la leen ko, bokkut ak lay am. Ibrahima ba mu waxee loolu ay mbokkam faale wuñu ko. Fa nadara, mu xool, nadaratan, benn xool, fi nujuumi, ci biddéew yi, pour, dégg nga, ñoom ñu fonkoon xam-xamu biddéew lañu, dégg nga, pour mu nax leen ñu defe ni dafa bëgg a sukkandiku ci li muy def ci affaire biddéew yi comme ñu aada woo ñoom. Mu xool jëm ci biddéew yi, fa qaala, mu ne: inni man saqiimun, ku feebar laa. Nax na leen ba ñu defe ni comme ni ñuy seete ci biddéew di ci jéem a xam ay muxayabaat yu dikkagul, ñu defe ni moom it ci loolu la ne. Fekk moom dafa bëgg nu ñu deme ba ko fi ba mu def li muy bëgg a def, da koy wax léegi, mooy dal ci kaw seen xeram yi. Ñu dal di ko fa wàcc dem ci seeni soxla, ca seen feet ga ñuy def. Mu xool biddéew yi, fa qaala, mu ni: inni saqiimun, man kuy feebar laa, fu ma yeboo toog bañ a ànd ak yéen. Fa tawallaw anhu mudbirin, ñu daal di du mooyu dëddu dem jëm ci seen feet ba ko fa. Ba mu demee ba moom dong nga des, faraaxa, mu daal di jeng, mu rocciku ndànk, ila alihatihim, jëm ca seen xëram yi. Fa qaala, mu wax xëram yi ni leen, di leen mokke. Fekk ñu nga leen taajal ci seen jaamu xëram, ñu ngi leen taajal ay ñam ak yooyu. Fa qaala, mun leen: waa, alaa taakuloona, du ngeen lekk ci ñam yi ñu leen indi? Di leen mokke. Maa lakum laa tantiqoon, yéen sax lu tax du ngeen àddu, mënu leen a wuyu. Kuy wax ak yéen du ngeen ko sax wuyu. Lu tax? Xanaa ku ñuy jaamu mos war na mën a lekk boog, te it war na itam booy waxeek moom mu mën a wuyu. Maa lakum laa tantiqoon. Faraaxa alayhim, mu daldi rocciku jëng dar ci seen kaw, darban, di leen dóor ak dóor, bil yamini, ànd ak kattan, dammati, xiram yi tojate. Fa aqbalu, ñu ñëw, ilayhi, jëm ci ñoom, yasifuuna, ñuy way gaaw, ba ñu dikkee gis ko, daal di ko song, di ko wax ni: lii lu tax nga def ko? Qaala, mu ni leen: waaw, ataabudoona, ndax da ngeen di jaamu, maa tanxitoona, loo xam ne yéen a ko yett ci ay xeer, tabax defar ba mu jekk, nga wëlbati di ko jaamu. Wallaahu, Yàlla, xalaqakum, moo leen bind yéen ci seen bopp, wa maa taamaloona, ak li ngeen di def ci yett ay xeer ak jaamu, loolu lépp ci jëfu Yàlla la. Qaalu, ñu ni: Ibnu lahu bunyaanan, Kii daal fexeel leen ko nu ñu ko alage, tabaxal leen ko benn tabax, feesal koog matt, taal koog safara, sànni ko ci biir. Ñu def ko, fa alqoohu, ñu sànni ko fil jaxiimi, ca safara wa. Yi nga waxeenu balaax ak alquran ni muy taxañe axbaar, dégg nga, nee nañu tabaxal leen ko ab tabax, ñu daldi ko sànni ca safara wa. Déggal, ñu tabax ko, taal ca safara wa, ca matt ma, fa alqoohu door a war a agsi fil waaqi. Waaye loolu lépp taxañ na ko ngir xam gi ñu ko mën a xam ci wax. Loolu alquran toujours noonu lay waxe. Dégg nga, muy wax ni ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsiluni, maa leen di xamal piri gént googu, yebal leen ma. Yusufu, yow Yusuf, aftina, ubbeenu, seetal, yónni leen ma, danaa leen ko wax. Ana ñu yónni ko, ana mu dem, ana ba mu demee ni ko, mu ni leen na ngeen ma yónni. Ba ñu ko yónnee mu dem, daldi ni ko kii nag moom ni mu ni leen yónni leen ma, danaa leen ko wax. Teg ca Yusuf wax nu nangam ak nangam. Loolu mooy lu ñu xam, mu daldi ko taxañ. Qaalu ubnu lahu bunyaanan, tabaxal leen ko ab tabax. Nee na fa alqoohu fil jahim, ñu daldi ko sànni ca safara wa ñu taal ca matt ma ca tabax booba ba mu yànji, macha allah. Fa araadu bihi kaydan, ñoom ñu bëggoon ci moom am pexe mu bon, te mooy alak ko ca. Fa ja'alnaahum, nu def leen ñoom ci seen bopp, al asfaliina, ñooy ña suufe, ñañu not, ña ñàkk lañu doon wut. Suratul anbiya moo gën a sore fii, moo gën a mottali xabaar bi. Moom moo wax ni, dégg nga, qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Fa ja'alnaahu lasfalin. Wa qaala Ibrahim, wax gannaaw ga ni inni zahibun, man de kuy dem laa, ila rabbi, jëm ci sama borom, maanaa danaa gàddaay jóge ci réewu éefar bii, ñi nga xam ne dara du seen xalaat lu dul nu ñu ma alake bii réew, te mooy réewu Baabil. Danaa fi jóge ila rabbi, jëm ci sama borom, danaa gàddaay jëm fu ma mën a jaamoo sama borom. Sayahdiini, Yàlla dana ma gindi jëm ci place ba mu ma sant, te mooy réewu Shaam. Ba mu àggee ardul muqaddasa, te mooy réewu Shaam yooyu, Filastin, mu ne rabbi habli, Yàlla na nga ma may doom, min as-saalihiina, bu bokk ci ñu baax ñi. Yàlla nangu ñaan ga. Fa basharnaahu, nu bégale ko, bi xulaamin, cib xale, xaliimin, bu lewat, te kooka moo di Ismaayil ci ala zaahir, aw huwa sarixu alquran aw qaribun min alsarix. Waaw, doomam bii muy bëgg a wax xisaam ni moom la doon waaja rendi ba Yàlla jot ko. Dëgg la, wuute am nañ ci ñu ni Ismaila, te loolu day insha allahu mooy li wér, ndax loolu mooy zaahiru Qur'an wala mooy sarixam sax. Daanaka boo seetee da nga war a wax ni mooy sarixam, ndax lii dikk ci kanam, mbaa boog mooy zaahir ba de alal aqal. Am ñu neet Isxaaq la, waaye nan jàng laay ji te déglu siyaaqu qisa bi. Fa basharnaahu bi gulaamin xaliim, xale bu am sago. Falamma balaga, ba xale ba jotee, maahu, ànd ak baayam Ibrahim, as-saaya, waxtu kàttanu liggéey, ànd ak moom am 7 at, am ñu ni 13 at. Qaala Ibrahim ni ko yaa bunayya, yow sama ndoom, inni ara fil manaami anni azbahuka, man de gént naa di la rendi, te géntu ambiyaaw yi xeetu wax yu la de. Ibrahim xam na ni lii du géntu adxaasu axlaam, du géntu seytaane, gént la goo xam ne mbir la mu nar a jóge ci borom.
Mu ne ko kon fanzur maada tara, seetal loo ci xalaat, ndax man day gént naa di la rendi de. Doom jeet xam na ni géntu baayam googu du gént gu dem niin. Qaala, mu ne ko yaa abati, yow sama papa, if'al ma tuumaru, defal lañu la sant. Kooku santaane Yàlla la, li ñu la sant def ko. Sa tajiduni, da nga ma fekk inchaa Allah, bu soobee Yàlla da nga ma fekk mina saabiriin, ma bokk ci ñu muñ. Loolu la Yàlla sant. Falamma aslama, ba ñu bokkee nangu santu Yàlla, womatu ca ñoom ñaar, baay beeg doom ji. Wa tallahu lil jabin, te baay ba daal di ko nërmeel, tëral ko ci wetu jëbi, mu tëdde wet niki ku ñuy bëgg a rendi. Wanaa day naahu, maanaam booba baay bi def li kuy rendi def, deselu ca dara, dindi paakaam teg ci baatu doomam. Wanaa day naahu, nu woo ko nag ni ko añ yaa Ibrahim, yow day qad saddaqta ruya, dëggal nga sa gént ga. Ndigalal Yàlla lii la wóor ni mooy gént gi, dëggal nga ko, ndax sa jëf ji ngay bëgg a rendi sa doom ji dëggal na ko. Inna kadalika najzi al muhsinin, nun nag nii nu lay faye noonu la nuy faye ñépp ñiy def lu baax ci wiyal santaane Yàlla, yal nañ ca bokk. Inna haada, niki lii rendi gii ñu la sant, la huwa al balaa'ul mubiin, mooy nattu bu bir. Kaay rendi sa doom ji ak ni mu mettee. Ne Yàlla ne waaye wafadaynaahu, nu jot doom ja, te mooy Ismaayil. Am na ñu ne Isxaaqa. Jot nanu ko bi zibxin, ci xar mu ñuy rendi, azimin, mu foor, xar mu Yàlla jële ci loxoy malaaka, jële ko àjjana ci loxoy malaaka, ñu daldi ko indi ci gaawaay gu yéem, daldi ko wutal ci place ba Ismaayil tëddoon. Ibrahim rendi xar moomu. Ca la sunna tabaski jóge ba léegi. Sunu diine ji nga xam ne Yàlla ne moo di millata abikum Ibrahim huwa sammaakumul muslimina min qabl. Wa tarakna alayhi, nu bàyyi ci Ibrahim fil axirina, ci xeet yu mujj yi, bàyyi nañ ci moom tagg wu rafet. Salaamun, mucc, ala Ibrahim, nekk na ci Ibrahim mucc gu jóge fa Yàlla. Kazalika, comme noonu nu ko faye, najzi, la nuy faye al muhsinin. Xanaa xabaaru rendi doom ji pare na. Innahu, moom Ibrahim, min ibadina al muminin, ci sunu jaam yi gëm la bokk. Seetal nag, wa basharnaahu, nu bégale Ibrahima nag bi Isxaaqa, ci Isxaaq. Lan ngeen gis ci siyaaqu saar bi? Wax nanu xabaaru doom ju lewat yi ñu doon rendi ba ko Yàlla jotee ba noppi ba gërëm baayam. Lu mu ca teg? Wa basharnaahu, nu bégale Ibrahima nag bi Isxaaq, ci doom bu ñuy wax Isxaaq. Zaahiru laay ji mooy ni Isxaaq bokkut ak kañu doon rendi. Nabiyan, moom it mu nekk ab yonent boo xam ni min as-saalihiin, ci ñu baax ñi la bokk. Wa baaraknaa alayhi, nu barkeel ci Ibrahim, wa ala Isxaaq, ak Isxaaq doomam. Barkeel boobu Isxaaq nag lambiyaaw yépp moo ci ëppi sët, moo ci gën a bare ay sët. Dégg nga, ndax ambiyaaw bani Israil yépp ci sëti Isxaaq lañu. Kon li ci tafarruce ci ay qabaa'il kenn xamul lu ñu toll. Mooy wa baaraknaa alayhi wa ala Isxaaq. Isxaaq boobu xabaar la ko Yàlla nettali, waaye niruwul ni moom la ñu doon indi. Wa min durriyatihima, bokk na ci seen sët ya, muxsinun, am na ca ku def lu baax. Muxsin mooy moomin rek. Am na ci ñu gëm. Wa saalimun, ku tooñ li nafsi, ci boppam, ci doon kéefar, mu biinun, ku bir. Waaye nag seen sët yooyu day nee na am na jullit, am na yéefar yu bir ba léegi. Wa laqad manannaa, wallaay xéewaloon nanu, ala Musa wa Haarun, Musa ak Haarun, te ñooñu ci sëtaati sëtaati Isxaq lañu bokk. Wa najjaynaahumaa, nu musal leen, wa qawmahumaa, ñoog seeni bokk yooyu doon banu Israil, musal nañ leen min al karbil azim, ci njàqare lu foor la nga xam ni Coono bu ñu nekk woon, te mooy jaamuloo gi leen Firawna daan jaamuloo, di leen sant lu ko neex ci ay liggéey ki coono. Wa nasarnaahum, nu dimbali leen ci seen noon yooyu di giiru Xibt gi Firawna bokk. Fa kaanu, ñu nekk, hum ñoom, alxaalibiina, di ña mujj not. Wa aataynaahuma, nu jox leen Musaa ak Haarun, alkitaab al mustabiin, téere bu bir ba, te mooy téere Tawraat. Wa hadaynaahuma, nu gindi leen ca as-siraat al mustaqima, yoon wu jub wa, yoonu diine Yàlla, tawxiid. Wa tarakna alayhima fi l axirin, nu bàyyi aw tagg ci ñoom ci xeet yu mujj yi, ni ñu ko defale woon ci Ibrahima ak Noo. Salaamun, mucc gu jóge fi nun, ala Musa wa Haarun, nekk na ci Musa ak Haarun. Inna kadalika, naka nun noonu nu leen faye, najzi la nuy faye almuxsinin, ñëpp ñi ne ci li Yàlla bëgg, te mooy ñi ne ci gëm Yàlla. Innahuma, ñoom ñaar ñooñu, Musa ak Haarun, min ibadina al muminin, ña ngi bokk ci sunu jaam yi am ngëm Yàlla. Wa inna Ilyaasa, te wër na ni Ilyaas itam, laminal mursalin, ci mursalin yi la bokk. Am na ñu ni moom nag mooy Ibnu axi Haarun, Haarun mi nga xam ne mooy axu Musa, nee ñu Ilyaas Ibnu axiihi. Id qaala li qawmihi, ba Ilyaas di wax ay mbokkam yi ñu ko yebaloon ci ñoom, ni leen: alaa tattaquuna, ndax du ngeen ragal Yàlla? Atad'uuna baalan, ndax da ngeen di jaamu xiram boobu ñuy wax Baal? Baal ngandu xiram la woon. Wa tazaruuna, te ngeen di bàyyi ahsanal xaaliqiin, jaamu Yàlla mi nga xam ni moo gën a mën a, mooy bindkat bi bind lu ne, moo bind lu kenn mënula bind. Kooku ngeen bàyyi ko, du ngeen ko jaamu, te dem nag di jaamu ji leneen, beneen xëram bi ñuy wax Baal. Allahu rabbukum, Yàlla de mooy seen boroom, wa rabbu abaikum al awwalin, te mooy boroomu seen baay yu jëkk ya. Kon kooku moo gënoon a mat a jaamu ci Baal. Lépp fa kadabuuhu, ñu weddi Iliyaas, fa innahum, kon ñoom, la muxdaroona, ñu ñu teewal lañu ca safara ëllëg. Illaa ibadallahi almuxlasina, lu dul nag jaamu Yàlla ya ñu sellal, te mooy ña gëmoon Yàlla ci ñoom, ñooña day mucc nañu ci mbugal yooyu. Wa tarakna alayhi fil axirina, nu bàyyi ci Iliyaas it aw tagg ci ñu mujj ñi. Salaamun, mucc bu jóge fi Yàlla, ala Ilyasin, nekk na ci Iliyaas. Ñaari njàngi na nga ci sa ala Ali Yaasin, waaye moo di Iliyaas boobu nu waxoon. Waxin yi moo bokkul. Ilyasin, Ali Yaasin, Iliyaas, benn tur bi. Inna kadhalika najzil muhsinin, nu noonu la nuy faye ñi nekk ci ixsaan, ngëm. Innahu min ibadina al muminin, moom it ci sunu jaam yi gëm la. Wa inna Luutan, te wër na ni Luut Ibnu axi Ibrahim, moom it la minal mursalina, ci ñi Yàlla yónni la bokk. Na nga tudd nag, waxal, is najjaynaahu, ba nu koy musal, wa ahlahu, ak ñooñam, ajmaina, mboole seen, ba ñu koy musal ci mbugal mi daloon waa Sudum, illaa ajuusan, lu dul màggatum jigéen jabaram, fil xaabirina, bu bokk ci ña nga xam ne ñooy des ca mbugal ma, moom rekk ca muccul, ndax moom kaafira la. Summa dammar naa, gannaaw ganu alag nag, al axarina, ña ca des, te mooy waa Sudum, kuffaaru Sudum. Wa innakum, te yéen ñii, yéen waa Màkka, la tamurruuna alayhim, da ngeen leen di romb, musbixiina, su ngeen xëyee suba di dem, dégg nga, ci seen dox yi ngeen di dox ci bëccëg, da ngeen di romb. Wa bi layli, ak ci guddeet, yéen a ngi leen di romb fa ñu dëkkoon, ñu alag leen. Waaw, afalaa taaqiloona, te ngeen bàyyee xel ni loolee leen daloon te ngeen nekk ca kufru gu ni mel, mën na leen a dal yéen it, te ngeen bàyyee xel. Wa inna Yunusa, te war na ni Yunus Ibnu Matta, ñu yónni woon ko ci waa dëkk bu ñuy wax Ninawa, moom it la minal mursalin, ci mursalin yi la bokk. Is abaqa, ba muy dawe ca dëkk ba, ilal fulki, jëm ca gaal ga, almashoni, ga ñu sarse ci géej gi, Te booba dafa woot nit ña tëkkoo wuyu ba mujj mu mer gedd leen dem ci lu dul ndigalu boroomam. Yàlla nag pini ko ci loolu mu def, mooy ba mu demee ba ci biir géej ga, Yàlla nattoo ko fa, dégg nga, jën wu ko ni cëfet wann ko, mu nekk kasoom ba li Yàlla di wax moo ca xew. Ñu déglu ko. Is abaqa, ba muy daw wocc ñu ñu ko yónni woon ci ñoom ngir jikkoom xat na ci woote gi mu leen di woo ci dëgg kalimatu tawxiid, ñu tëko nuur ci kéefër ba mënatu ko muñ. Waaye nag li ko waroon moo doon mu continuer te muñ rek, kama sabara ulul azmi min ar rusul. Mu daw ilal fulkil mashhun, dem ca gaal ga, dugg ca gaal ga, mu dem ba ci biir géej, gaal gi di bëgg a lab rek, boroom gaal gi ni gaal gi de lii bu ko defee jaam buy daw sangama ci ne. Nee ñu mu ne nañu tegoo bant ni ko alquran ne fa saahama fa kaana min al mudhadin. Am ñu ne tam moom sax moo daal di xam ne rek moom la, mu ne xam naa ni bu loolu amee man la, ndax man maa dem tekki. Fa saahama, nee na waa gaal ga ñu daal di tegoonte bant, ndax dafa ni gaal gi kii tax muy bëgg a lab kenn la ci waa gaal gi, kon nag nañu fexe ba xam ko, mu ñu tegoonte bant. Koo xam ni kii daal bantam feeñal na ni moom mii mooy boroom foot wi, bu boobaa na génn, moo gën nun ñépp nu ànd lab. Fa kaana de Yunus daal di nekk minal mudxadin, ci ñañu not, bantam dal ko, ñu daal di ko génnee ni nag musiba genn wàllu musiba gën musiba lépp, kon yow yaay war a labal gi, da ngay génn. Ñu daal di ko fab sànni ci géej gi. Fa ñu ko sànnee wenn jën ndaw lu Yàlla yebal, mu daal di ko aw, daal di ko tarix wan, ndax jëni géej, xayawaan yi ci biir géej dayo bu ne am na ci. Wax nañu ni am na ci bato bu jëkk daana dem ba yàgg ñu gis mu lëndëm lëndëm goo xam ne duñu xam lu ko def, ndeke benn jën a ko won, benn rab a ko won ci géej gi, moom bato bi ak ñi ci biiram. Nee ñu loolu daana am. Nee na faltaqamahul xuut, jën daldi ko ni pariix wan, wa huwa te moom muliimun, muy ku def lañu ko yedde, moo ko def, ndax moo dem lu dul ndigalal boroomam. Falaw laa annahu, ba tax na su dul woon ni moom Yunus kaana dafa nekk minal musabbixiina, ci ñiy sàbbaa Yàlla lu bare, nekk naan laa ilaha illa anta subhaanaka inni kuntu min alzalimin, ni ko sóoratu Lambiya nettale. Loolu la doon wax. Bu dul woon loolu la labisa, kon sax ko na fi batnihi, ca biir jën wa muy kasoom, ila yawmi yub'asoon, ba bis bi ñuy dekki. Waaye nag sikkar googu mu wax tax na fanabaznaahu, nu sànni ko bil araa'i, ca àllu ndeneer ba, ca tefesu géej ga. Wa huwa te moom saqiimun, muy ko feebar, nga xam ne biir jën bi togg na yaram wi, mu mel na cuuj buy door a juddu, kal farxil mummaid, nga xam ne day lox-loxaan, mënul taxaw bu baax, amul doole, yaram wi mënatul dékku tàngooru jant. Nee na wa huwa saqiimun fa ambatna alayhi, tax nu daal di saxal sëppale ko sajaratan, genn garab, min yaqtiin, ci yaqtiin, maanaa gàncaxu yaqtiin, te mooy xara, mooy yomb xeetu naaja, mu daal di law may ko ker xaat pour tàngooru jant bi bañ ko, mu nekk fa. Yàlla amee ko fa nag ba mu tane. Wa arsalnaahu, nu yónni ko ilaa mi'ati alfin, ci lu mat 100,000 nit, aw yazidoona, ba déet danañ ko ëpp sax 100,000 ak 20,000 mbaa 30 mbaa 40,000 alal ixtilaaf. Fa amanu, ñu dal di gëm nag, ba ñu demee ba xam ne mbugal a ngi dikk, ñu gëm. Fa mattaanaahum, nu xéewale leen jàmm ak i xéewal ilaa xiinin, ba ab tànk fa ñu war a dee. Fastaftihim, kon yow Muhammad, loolu mooy xisasul ambiyaa yi. Kon laajal nag sa mbokki Màkka yi, na nga leen laaj, Ali rabbikal banaat, ndax sa boroom dafay am doom yu jigéen, Comme ni ñu jàppe ni almalaykatu banaatullaahi la. Wala hum, te ñeel leen ñoom, albanoona, doom yu góor, ndax ñoom bëgguñu doom bu jigéen, ndax wa ida bushira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bi, di wala yaa ngi ci xelam ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turaab. Man xawma doom ji dama koy bàyyi noonu rek te duma ko fonk, duma ko teral, xanaa sofetal ko teg ko fële, wala sax dafay sikk sàkka daf ko war a fab gas suul ci suuf, ndax lu ci ne dañ ko daana yi arab daan gas seen doom suul dem bu jigéen, ndax naan awnuha bukaun wa birruha sariqa, mënulaa dimbalee lu dul ay jooy, wuy bàyyi wuy bàyyi, dégg nga, bu ne ma ngi lay topp wala ma ngi lay defal yiw, mooy dafa am soxla sàcc sa alal. Kon doom bu jigéen amul njariñ, kon xawma dama ko war sax gas suul wala yenn tàng ñu ba ko fa, waaye duñu ko yemaleeg doom ju góor, duñu ko fonk, duñu ko jox jenn teraanga, duñu ko sédd benn cër. Nee na nag kon doom joo xam ne noonu la mel fi ñoom, lu tax ñu naan almalaykatu banaatullah, ñoom doom bu jigéen sofetal nañu ko baatan koo rey attan koo teddadi, kon nañu ko féetaleeg Yàlla. Laaj leen ali rabbikal banaat, ndax sa boroom dafay am doom yu jigéen, wala humul banoon, ñoom ñu am doom yu góor, ñoom bëgguñu doom yu jigéen, ñoom day maa qadarullaha xaqa. Am xalaqna al malaykata inaasan, wala ni ñu wax nun noo bind malaaka yi te boobu ay jigéen lanu def, wahum shaahidoona, te fekk ñu fekke ko, ñoo ko gis, dañoo fekke ba may bind malaayka yi ba xam ni jigéen lañ. Alaa ay innahum, wër na ni ñoom, minifkihim, ngir seen fen gi ñuy fen tax na rek, la yaquluuna, dañu naan waladallahu, Yàlla jur nay doom, te mooy malaaka yi ñu ni doomi Yàlla. Nee na seeni fena, wa innahum, te ñoom de wër na ni la kaadiboona, ñuy fen lañu. Mattaxada allahu min walad. Astafal banaati, ndax Yàlla sax bu doon wut doom waaye day tànn bopp doom yu jigéen alal baniina ci doom yu góor, kon bon doom yu jigéen da koy gënal yu góor, te yéen yu góor moo leen gënal yu jigéen. Maalakum, lan moo leen ñeel, kayfa taxkumuuna, nan ngeen di atte seen atte bu dëng bi? Afala tadakkaroona, te ngeen waaru te xam ni Yàlla jomb na muy jàpp muy wut doom. Munazzahun min al walad liqtidaihi al jinsiya wala jinsa lillah. Doom kuy mën a am xeetoo mooy am doom, te xaaliq Yàlla aji bind la, aji bind nag amul mujaanasa ak maxluqaat. Am lakum sultaanu mubin, wala da ngeen am téere bu bir boo xam ne ca ngeen jànge loolu Yàlla wàccee ko ne Yàlla am na doom. Faatu bi kitaabikum, andi leen seen téere bon ngeen won ma loolu, in kuntum saadiqin, su ngeen fekkee ni wax ngeen dëgg ci seen wax jooju, andi leen seen téere fa ko Yàlla defe ma gis. Wa jaaloo, ñu def mushrikoon yi, baynahoo, diggante Yàlla, wa bayna al jinnateeg digganteem ak jinne, bi maana jinne al malaikatu, nee na moom lañ jublu foofu jinne, lijtinaanihim, ngir seenu làqu, anil absaari, walis gis yi, ba nga xamee ni malaaka deesu ko gis, mën nañ ko tudde jinn, ndax jinnatu moom mooy lu iiru walis bëti nit, kenn mënu koo gis. Wa minhu l janin fi jawfi ummihi.
Wa jaaloo, def nañu, baynahu wa bayna jinnati, diggante jinna, ni ki malaaka yi tudde nañu leen jinna foofu, lijtinaanihim anil absaar, maanaam ngeen làqu gi ñu làqu gis yi, ndax baatu jinna moom listitaar la làmboo ci maanaa. Wa minhul jannatu, tool boo xam ne garab ya dafa lëndam ni tariis, lépp di genn ker. Wa minhul janiin, mooy doom joo xam ne dafa ëmb ci biiru ndeyam, feeñagul fi bitti, janiin la. Wa minhul junnatu, lu ñuy fegoo jeesi di ko yiir ci sa bopp. Baatu jinnoon moom listitaar lay àndal ci maana. Kon ci loolu jinne ba yegg ci malaaka sax ñu mën koo dugal ci turu jinna. Ñu di ko askane, def askanam diggam ak Yàlla. Wala qad alimatil jinnatu, te jinna xam na ni, innahum, ni ñoom, la muxdaroona, ñu ñuy teewal la fa safara. Moom jinne yi dul yéefar ñu di leen ca bugal, kooku laa yasixu itlaaquha ala malak. Wala qad alimatil jinnatu, te mooy li nga xam ne mooy jinne ci orf, ñoom
Ñi ca yéefarit ñoo moom loolu, xam nañu ni ñu ñuy teewal fa safara bi maana shayatin joo jinne. Subhaanallahi, jombale naa Yàlla deesi ko askaneel doom, amma yasifoona, ci lañ koy tuddal naan bi anna lillahi waladan, Yàlla jomb na loolu. Illa ibadallahi almuxlasin, waaye nag jaami Yàlla ya seen ngëm sell, istinaa bi munqati la, moo tax nu ne ko waaye bañ koo firee ludul, dégg nga, nee na ñoom jaamu Yàlla yu sell ya ñoom danañu jombale Yàlla ay doom. Fa innakum, wër na ni yéen day, wa maa taabudoona, ak li ngeen di jaamu te mooy xeram yi, maa antum, nekku leen, bi faatiniina alayhi, di ca mën a fitnaal, bi faatiniina, di ca mën a fitnaal kenn, yóbbaale kenn ci lu dul noonu, illa man huwa, lu dul ka nga xam ne moom saalil jahim, ko nara tabbi safara jahim la ci xam-xamu Yàlla. Yàlla xam na ni kooku séddale na ko dugg safara ëllëg, kooku rek ngeen di mën a yóbbaale ci jaamu lu dul Yàlla. Nee na Jibril wax yonent ni ko, wa ma minna, amul ci nun mboolem malaaka yi, illaa lahu, lu dul ñeel na ko, maqaamun maalumun, palaasu yamukaay, taxawukaay bu ñu xam ci asamaan, du ko jàll. Ku ne dafa am, nee ñu moo ànd ak yonent ba ba foofa sidratul muntaha, ni ko wa ma minna illaa lahu maqaamun maalum. Dégg nga, su ko defee boobu kalaam dikk ci alquran ci comme nettali lamiñu Jibril. Loolu lu mu mel, moo mel ni ci suratu Maryam, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Loolu waxu Jibril la boo xam ne alquran moo ko wax yu nettali ko ala lisaani Jibril alayhi salaam. Te taxul Jibril yor wax yu ci boppam lu dul bi idnillah. Wa inna la nahnu saafuuna, wër na ni nun day noo di way rang ci sunuy dëggu tànk di déglu ndigalal Yàlla, malaaka yi ñoo. Wa inna la nahnu almusabbixuuna, wër na ni nun nooy ñiy sàbba. Dégg nga, xam nga ni Yàlla ku ko neex wàccee alquran ci lamiñam, ni muy waxee nuy jàng ci alquran waxu jullit ña ak waxi yéefar ya ak seen jollasante kàddu, yooyu yëpp noo ngi koy jàng ci alquran, te lépp alquran la Yàlla wàcce. Wa in kaanu, naka nekk nañu ñoom yéefari Makka, la yaquluuna, dañuy wax naan, law anna indana, su fekkoon ni amoon nanu zikran, téere bu ñu wàccee fa Yàlla, minal awwalina, bu jóge ci ñu jëkk ña, boo xam ni moonu sant lii ngay wax, la kunna, kon nekk koon nanu ibadallahi, di jaamu Yàlla, ay jaam almuxlasina, ñu ñu sellal. Dégg nga, Yàlla ni fa kafaru bihi, weddi nañu téere bi Yàlla bi, te mooy alquran ji leen dikkal. Fa sawfa yaalamuuna, danañu mën a xam seen mujj weddi gi la mu leen di ëndal ëllëg. Baax na ba loola agsi. Wala qad sabaqat, wallaay jëkkoon na, kalimatuna, sunu baat, sunu kàddu ndimmal, li ibaadina al mursalin, ñeel sunu jaam yi ñu yónni. Yàlla waxoon na ni la aglibanna ana wa rusuli, inna Allaha qawiyun aziz, te loolu du ñàkk am mukk. Innahum, wër na ni ñoom, lahum, ñoom, almansuruuna, ñooy ñu ñu dimbali. Lahum jooju laamul libtidaa gi dugg ci xabaru inna di ko dëgëral, moo dugg fii ci hum jooju nga xam ne damirul fasli la bayna lisimi inna wa xabariha, ni muy duggee bayna al mubtada'i wal xabar. Haada huwa al xaq. Léegi huwa ji damiru fasl la, amul barabu liraab, ma ngi nekk diggante mubtada xabar. Innahu huwa al xaq ba tey ma ngi dugg ci diggante lisimu inna ak xabaru inna, ndax mubtada xabar lañu woon ci cosaan. Léegi laam gi nag mooy laam gi daan dugg. Inna rabbaka la yaalamu, inna zaydan la qaa'imun. Maanaam kenn du ko firee lahum ñeel na leen, ndax kon looy wax hum ñoom, lahum wër na ni ñoom de almansuruun. Wa inna jundanaa, te sunu lël, te mooy jullit ñi gëm ñi Yàlla, lahumul xaaliboon, lahum wër na ni ñoom alxaaliboona ñoo di way not, comme na mu nekkoon damiru fasal ba tey. Fa tawalla anhum, yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, du moyul wacc leen ñoom waa Màkka, bu leen faale, xataa xiin, ba tàng dikk. Nañu xam ni tàng nguy dikk ci kanam, te mooy des na la fa sant jihaad, nga xeex ak ñoom, Yàlla dimbali la. Wa absirhum, na nga leen gis bu baax, xool leen bu baax, bu mbugal bay wàcc. Fa sawfa yubsiruuna, danañu gis ñoom itam seen mujj kéefar googu lan la leen di andil. Fa ida nasala, bu loolu ñu leen di tëkkoo wàccee, bi saaxatim, ci seen ëtt. Gis nga nag njàqare lu gënoon a rëy ci urfu arab mooy suba teel ñu xëy fekk ab lël ni jëmeet wàcc ci ëttu dëkk bi, song leen. Moo tax ba waxin woowu dénk ko, fa ida nasala bi saaxatihim, su wàccee ci seen ëtt, musiba muy jalañ ci finaa ud daar, ci ëttu kër. Fa saa a bon na sabaaxul munzarina, Suba ñooñu ñu daan xupp di leen wattandikuloo te dégguñu ko, seen suba gu bon la. Lu tax ñu wax sabaax? Xam nga alxaaratu takunu inda al arabi waxta sabaax. Suba teel lañu daan tojub dëkk, dox ca guddi, lël bi dikk ba agsi, du ñu jote yeewu, fi ñuy yeewoo rek ñu song dëkk bi. Sabaax kon moo di waxtu xaara kama anal masa waxtu iqaadi naaril qira. Looloo tax bu ñu ne xew-xew suba, arab daal ca tiit Yàlla bu te tojum dëkk la. Wa tawalla anhum xataa xin, na nga du mooyu bàyyi leen, wa absir, na nga leen gis, fa sawfa yubsiroon, danañu gis ñoom itam. Da ko takkaraar ngir dëgëral. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Jombale naa sa boroom mi nga xam ne mooy boroomuk noteel, jombale naa ko amma yasifuuna, mu paase li ñu koy waxal de. Wa salaamun, mucc, alal mursaliin, nekk na ci yonent Yàlla yi mu yónni woon. Walhamdulillahi rabbil alamin. Cant Yàllaa ko moom ci dimbali gi mu dimbali yonentam yooyu ak alag gi mu alag seen nooni yéefar yi.